Mbaadu Yàlla daf ñu fàtte? Déedéet, maa ngi jéggalu sax ci kàddu gi, ndax Yàlla du fàtte. Waaye ñun mbaadu dañu génn ci liste ñu war a dund ci xéwal ak barkeek nëtëxte ak naataange? Question la. Bu ñu sukkandikoo ci rapport ANSD ni ndaw yi nga xam ni amuñu liggéey dañu yokk ci Sénégal ci atum 2025, ni ki itam 2024 bii ñu génn, mun naa metti lool ci bu fekkee amoo ak seetlu, parce que chômage bi dafa am ay facteurs yu bëri yu koy sabab. Ñenn ñi seen xam-xam jëm ci wàllu koom-koom rek foog ni investissement ak taxawal ay bérébu liggéeyukaay mooy li mën a tax ñu créer ay emploi, surtout ci xeetu métier yi bees yi xew. Waaye ci seeni biiri kàddu dañu mel ni ñu weddi seen bopp te bàyyiwuñ ci xel. Mooy école formation yi benn doyul, ñeneen ñi itam après formation dañuy bàyyi seen bopp ak marché bi ak ñiy contrôler marché bi pour ñu leen di contrôler. Wàllu créativité Sénégal dafa mel ni doxu ci. Pourtant am na ay ndaw yu nekk fi Sénégal, ginnaaw seen njàng bu noppee ba noppi dañuy chercher benn qualification ci un an wala 2 ans ngir créer ay entreprise, nekk ci wàllu entrepreneuriat. Moo ne ñooñu non seulement duñu ay chômeurs, mais ñu ngi créer ay emploi. Nee nañu chômeurs yi ñu ngi ëppee ci kaw gi. Alors question bi ngi posé mooy nan la ki nekk ci kaw gi mën a amee liggéey wala mu xalaat ñu recruter ko ci benn entreprise bu nekkul ca kaw ga, bu fekkee maire yi dañu raté seeni ay mission ci bu ñu joxee seeni suuf ay industrie, du ñu leen exiger ñu jël ndaw ñi nekk ca localité ba, xanaa bàyyi leen ak seen bopp. Ñu ëpp ci ñu installé usine fii di jël ay étranger ñu fay liggéey, ndax ni ñoo gën a yomb jubóol. Yeneen Sénégalais yi fay liggéey du ñu fa yàgg itam, ndax lu ñu leen def ñu foog ni dañu leen di exploiter. Dina xaw a jafe ñu xayma taux de chômage bi nekk ci Sénégal. Nga gis ay ndaw yu nekk ci angal yi, ci koñ yi, ci kaw tali yi, ci naaj wu tàng wi di jaay. Loo leen di jàppee marchand ambulant wala da nga leen di comptabiliser ci ay chômeurs? Alors ndaw yooyu tey mun nañu dooni entrepreneur parce que bàyyi nañu suuf bu yaatoo yaatu. Est-ce que chômage bi nekk ci Sénégal mun naa wàññeeku bu fekkee soppi wuñu comportement yi, doxalin yi? Bu dee ñi daan tàllal loxo gisatuñu ku tàllal loxo di woowee seen bopp ay chômeur. Bu dee ñi am ay lijaasa ki formation dafa yem ci théorie sans pratique, est-ce que itam limu chômeur yi du yokku? Tey ñu bëri ñi nga xam ni dañu génne ci daara yi, pourtant amuñu benn qualification ci wàllu métier, mais néew na ci ñoom ñu ciy génne ay chômeurs d'emblée. Ñen ñooy chômeurs yi wala ci ban côté lañ koy xayma? Mooy ñi foog ni ñoom rekk am xam-xam ndax dañu am ay diplômes nasaraan ba osé taxaw di créer ay association des diplômés sans emploi. Diplômés sans emploi doon appellation bu xaw a jafe lool. Kan mooy responsable hausse bi am ci chômage bi ci Sénégal? Gouvernement, famille yi, école yi, atelier yi. Alors kan la ñu koy tuumaal? Dëkk boo xam ni chaque instant bâtiment yi ñu ngi yokk, tali yi, opportunité yi, te ñu ni chômage bi dafay yokk, ça pose problème. Yenn saa yi mu doon chômage boo xam ni nit ku wut liggéey te amu ko la, waaye am na chômeur yoo xam ni ñi ko doon ñoom la neex parce que dañoo bëgg noflay ak gasaxte. Tayel bu demee ba animé ay ndaw ba gisatuñu lu dul bàyyi seen bopp ak àdduna, nature bi di leen baaje mel ni aw xob bu nekk ci ngelaw, dañuy dugg ci pax moo xam ni génne ko dina doon lu jafe lool, ndax day fekk jaan dëkk ca pax ma. Ay ndaw yu bari dara dabu leen ba tax ñu leen di comptabiliser ci chômeur yi lu dul ak tayel. Ndaw du tëdd, mais bu fekkee da ngay xaar ñu laaj la sa CV, nga xaar ñu am fu ñu la impliqué pour nga liggéey, dina xaw a jafe lool. Nañu xolaat ci yan anam la ñuy xaymaa ñu doon ay chômeur. Kan la ñuy woowee chômeur? Ki amul liggéey ou ki amul qualification, wala ki am qualification te amul liggéey, wala ki am liggéey xëy na te amul qualification. Kan mooy chômeur? Mooy xëy na ki liggéeyul rek d'emblée ci gàttal. Mais ki liggéeyul, lan moo tax liggéeyul? Dafa gisul fu mu liggéeyee, dafa xeeb la ñu koy fay, wala sax dafa tàyyel nara doon al toppi bu dëkkee tàllal loxo saa su nekk. Ndax ñun egg nañu cay ci méngale suñu bopp ak réew yi xëy di comptabiliser seeni ay chômeur? Gis naa ndaw lu doon jàngale musta doon chômeur, ba mu bëggee yokk xaalisam daf ci boole agriculture ak élevage. Gis naa ndaw lu dëkkoon ci kër fameem, ba mu bëggee amal boppam daa dem louer ji espace.
Ngir mën a liggéey. Gis naa ay ndaw yu jóge ci banlieue bu Ndakaaru dem ca Waalo di bay soble, mel ni ku voyage à l'étranger, ngir am fonds de départ bu ñu mën a defee activité bi leen neex. Gis naa ndaw loo xam ne bu xëyee day dugg ci àll bi di xool kuy jaay ginaar ngir mu jënd ko indi ci taax yi jaay. Gis naa ndaw loo xam ni day xëy gàddu peelam ngir bëgg ku ko woo ni ko kay gasal ma kàmb. Gis naa ñooñu ñëpp duñu ay chômeur, ay jàmbaar yi fàkki tëdd lañ. Ndaw yi nga xam ni foog nañu ni bu ñu mënee A ba Z, man 1 ba 10, dootuñu xëyal kenn wala duñu am salaire bu tuuti ba noppi di xaar ñu woo leen ndax nee nañu dañu remplir seen CV. Ñooy yokk limu chômeur yi nekk ci Sénégal. Bien sûr, am réew moom fii ak ndaw ya fa nekk te am doole lool nanguwu ñoo liggéey, pour développer ko dana jafe lool. Te saa bu ñu xaymaa limu chômeur yi dafa yokk. Génn leen ci néeg yi, kippaar yi, attaaya yi ngir dóor waar. Yéen a mën a développer le Sénégal, yéen a mën a tax ñu wàññi taux de chômage bi nekk ci Sénégal.